18 Safar, brille, éclaire le monde par ta lumière sublime. Purifie les âmes par ta clémence démesurée. Sauve-nous par ta miséricorde généreuse. Vivifie nos cœurs de tes khassaïdes envoûtantes.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoo ngi lay nuyu te di la ziar bu baax. Murit bii toog fi sa wet nag mooy murit bu ñuy wax sëriñ Ablaye Sylla, di taalibeb sëriñ Touba, waaye di ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Sa borom dogal nag am lu mu bëgg, bëgg ko ci réew mi, ñëwoon nag di tàmbali ab liggéeyam, waaye tàmbalee ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba, fi nga xam ne fi la yaakaaram nekk muy Cheikh Ahmadou Bamba, waaye fi la royukaayam nekk muy maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, nga xam ne moom lay roy ci jëf, moom lay roy ci bëgg, moom lay roy ci ak taalibe. Mu ne woon nag lépp lu ñuy def ci lépp lu muy ñëw di ko def ci dëkk bu sell bii di Touba, da koy jaaree ci maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy buntu bi, mooy buntu yoon wi. Ndax lu waaye jaarale ci Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Touba dana ci jot, te bu sëriñ bi jotee dana la ko defal na nga ko bëggee. Mu ne woon nag tey dafa ñëwoon ngir siyaar si sëriñ bi, waaye jaar ci maam Cheikh Ibrahima Fall te yaa ko fi nekkal. Moo tax bu mu dugg see Touba, xelam mépp nekk ci yow. Moo ne woon day daal di ñëw nag jaar fi yow ngir sàkku ay ñaan, waaye sàkku itam ndimbal ci sa maam mi nga xam ne ku am dara ci yoon wi moo la ko jox, nga dimbali ko te ñaanal ko ba li muy yóotu mu jot ci. Moo tax mu àndoon ak njabootam gii bàyyi ko ba Ndakaaru, ànd ak sopp yi ak wëllëre yi ak taalibe yi ak mboolem njabootu Serigne Touba gi nga xam ne dañ koy jàppale ci liggéey bi, muy seex yi, muy doomi seex yi, muy taalibe yépp. Mu ne woon nag buntam mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom la bëgg, te lépp loo xamante ne bii Cheikh Ibrahima Fall nga koy jëf, loolee bés bu Yàlla sàkk mi ngi ciy bàyyi xel, te lam ca mën a ko néew ma ngi ko ciy jëf. Te loolu sax njaboot mën nañ koo seede, ndax bi muy yëge, bi ñu yëgee ne mi ngi ñëw léegi rek, ñenn ci njaboot gi seede nañ pas-pasam akuk taalibeem akuk jàpp akuk jàppam. Loolee la waxoon ne tey jii bu ñu egsee nañ la ko leeral ci moom ay tànkam. Li ko tax a jóg mooy am lu mu bëgg ngir li mu bëgg ci réew mi mu am ko te nam ko bëggee, te lépp mooy liggéey réew mi ak am yéene ci réew mi. Loolu la waxoon ci kàddu yi ñuy tàmbalee ci ay kàddoom. Du ñàkk dana waxal boppam wala mu jox kenn ci ñi yor kàddoom mu waxal ko, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sëñ bi, ñu ngi wàccee suñu jëmm di toroxlu ci sa wet ngir jëmmi Yàlla ak Cheikh Ibra Fall, di jël suñu nuyoo di ko teg ci sa loxo. Cheikh Ibra Fall day ku koy nattable am na loolu ump ci yoon wi. Ñun day nattable wuñ Cheikh Ibra ci dara. Kere bi ma woo nekk Ndakaaru, ànd ak rakkam ji ñuy wax sëñ Saliou Sylla, ni ma man dama bëgg a ñëw Touba dimanche, fii lay ubbee sama campagne, waaye nag Cheikh Ibrahima may ñaanal ma soog a dem. Ba mu ko waxee laa ne ko li nga bëgg saa borom mën na koo jàppandal. Boo ma waxoon leneen dinaa diibantal, mais dinaa def le tout pour xaar la boo ñëwee ñu ànd dem ci Cheikh, ndax loolu laa sawar te yaa ma yóbbu fu ma xam. Kon nag Fall, naatable wuñ ni li fi nekk yow yaa ko yor, lu waaye am ci sëñ Touba Cheikh Ibra Fall, loolu amul sax lu ñuy sikki sàkk ñun. Loolu nag boo amee moom mii mu jóg fas yéene ànd ak ñun ñëpp ba kenn ku ne am seefi bopp yoo xam ne addiya da cay génn, te loolu rek la ñuy yéene. Mënoon naa jàpp boppam nekk ca lam nekk, waaye nag am na loo xam ne yéene na ko bëgg koo tasaare ci ñëpp, waaye ci yow la ko bëgg a jaarale. Jëfam dañu bari gis nañ ko te xamuñu jëmmam. Man de yor naa say bulldozer ci mbalem Sëriñ Touba mi ba tey ak i beenam yoo xam ne dañ ciy liggéeyal Sëriñ Touba ci ndigalal Cheikh Ibra Fall lu ñu jox, te xaw ma ko woon moom jëmm ji. Bañ demee ba nga xam ne sopp na lii, baatum ndigal moo ma dugal boole ma ak moom. Sëñ Gunda Fall sa doom di jëwriñu kër sëñ Bisu Alxuraan moo ma jël boole ma ak moom, mu def ma ci liste député départemental, ma nekk troisième position. Loolu mooy Sama xamante ak moom, waaye nag jëf joo xam ni daana ko fi jëf ba loola am, ñu am ci moom yaakaar, am ci moom cofeel, fas ko yéenee jàppale, moo tax loola am. Kon nag sëriñ bi ñoo ngi nii ni am xon di def daal ay doomam du nàmpal bu foree ba noppi da leen di xool yëpp reg, ñu ngi ci sa kanam di la diglu. Jërëjëf Fall, ñu ngi lay yaakaar bu baax, di sant bu baax.
Di la ko dégg nga ñaanal ko bu baax, kàttanal ko, ndax ci jàmbaari Serigne Touba yi Ndax Serigne Bass Abdou Khadre moo ma seedeel ne ma ci jumaay Touba jii liñ fi njëkk a jëf bi Cheikh Sidil Mokhtar ne day yokk sooroor yi, moo njëkk a yëkkati 2 milliards jox ko ko.
ci la bokk.
Loolu Serigne bi moo ko wax, mu seedeel ko. Loolu nag su toogee fii tañ waroon koo def ñun di alali Cheikh Ibra Fall tañ war koo def, moom mu defal ñu ko, loolu dañ koy sant ci jëf jooju mu jëf. Loolu lañ ca xam, liñ ci xam nag lañ ci seede rek Fall. Ñu ku ñu dénkaane la, kuñ bëgg nga ñaanal ko la, Yàlla jàppanil ko te kàttanal ko, ndax Sëñ Tuubaa rek a ñu ñor, ku ñu liggéeyal ñu sant la. Waaw, jërëjëf.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ bi, sëriñ baa ngi lay nuyu, mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm ci sa tànk yi nga dox ba ñëw ba ci moom. Lu ko neex la. Sëriñ bi wax na ne fii kat ay taalibe Sëriñ Touba rek a fi ne. Nee na képp koo xam ni dox nga ba fekk ko fii ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall, la ngay sàkku Cheikh Ibra Fall dina la ko defal. Kon nag sëriñ bi dégg na sab liggéey, dégg na say jëf ci dëkk bi. Ah, ndax yàgg nañoo dajeeg say oto ci mbalem Touba mii, yàgg nañoo dajeeg say jëf ci mbalem Touba mii, te it gisuñu la, waaye yàgg nañ laa dégg ci jëfal Serigne Touba. Kon nag Serigne Touba ku koy jëfal sa bopp rek ngay jëfal. Maam Cheikh Ibra Fall nag mii nga xam ne moo toog fii, képp kuy liggéeyal Sëñ Touba loo dugg dana ci dugg, loo dugg it dana la ca jàppale, ndax liggéeyal Sëñ Touba moo fi bàyyi Cheikh Ibra Fall mii toog. Kon ku koy jàppale rek ci liggéeyal Serigne Touba la nga bëgg da nga ko am, ndax xam nañ ni lii nga bëgg waxtu woo ci jotee da nga ko indiwaat kër Sëñ Touba, te da nga ko indiwaat it kër Cheikh Ibra Fall. Kon nag Serigne baa ngi lay ñaanal lii ngay wut ci réew mii Yàlla nga ca jot, ndax nun kat réew mi buñ sañoon ñi ci ëpp doole moo ñuy liggéeyal Serigne Touba. Waaw, taalib Sëñ Bamba daal buñ sañoon lu mu bëgg ci dëkk bi am ko, lu mu bëgg ci réew mi am ko. Ñun waa kër Cheikh Ibra Fall de buñ sañoon taalib Sëñ Touba lu mu bëgg dana ci jot. Kon nag Serigne baa ngi lay ñaanal lii nga bëgg yaa ñi nga àndal Yàlla na ko Cheikh Ibra Fall def. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax, ndax sa jëf ci kër Sëñ Touba rëy na lool, yàgg nañ koo dégg te xamuñu la. Ginnaaw Yàlla dogal na nag da ngaa bëgg a dugg ci liggéey bi, liggéeyal Cheikh Ibra Fall dong moo tax nga bëgg a dem fa nga dem yaa ñi nga àndal. Kon nag Yàlla na Cheikh Ibra Fall def ni lii nga bëgg Yàlla na nga ci jot. Réew mi sax Cheikh Ibra Fall def loolu. Waaw, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi nii Fall, ñaanal ko baax.
Liggéeyal Sëñ Bamba lu yàgg ca dëkk lii. Jote mooy jiitu joote.
Raayal amin Fall, amin raayal leen Fall, raayal.
La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
Ô 18 Safar, brille, éclaire le monde par ta lumière sublime. Purifie les âmes par ta clémence démesurée. Sauve-nous par ta miséricorde généreuse. Vivifie nos cœurs de tes khassaïdes envoûtantes.